Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noo jàngatee keroog ci tënk li nga xamante ni moo di sorteem, li mu ci yëkkati? Wax na ci lu bëri, wax na ci li nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi. Nee na tamit justice sera rendue famille yi nga xamante ni ñàkk nañ seen i njaboot ci affrontement yi fi amoon. Waaye tamit justice dafa am li nga xamante ni moom moo di temps. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di candidature président Macky Sall foofee ci ONU. Nee na lu mel nag yëgaluñ ko moom personnellement et que ay naataangoom ñoo ko si ñoom la ko njëkk a déggee. Wax na tamit ni crise institutionnelle mënu fee am, ndaxte dafa am li nga xamante ni moo di décret, te décret mooy nommé ab premier ministre. Bu demee ba amatul satisfaction ci liggéeyam, da ko fi daal di jëlee. Wax jooj nag ak yeneen yu mu wax ci boobule entretien, mel na ni neexul ñenn ñu bëri ci ay cadre Pastef. Gis nañ sortie multiple yi fa am fan yi, gis nañu position yi nga xamante ni Abass Fall démb lors d'un entretien ñëw na ci anam yi nga xamante ni lañ désigné ki nga xamante ni moom moo di Diomaye. Wax na ci, def na ci ay révélation, dem sax ba ni ñoom à la base Sonko da leen santoon ci ku nekk si ñoom mu ut ay parrainage, mais lettre ba jógee woon ca kaso ba dañ ko daal di coppi. Loolu yëpp wax na ci. Cheikh Thioro Mbacké tam di député à l'Assemblée nationale, moom jàpp na ni sax Diomaye dafa war a tuub ci lu mu wax ci Sonko, ne da ko war a tuub, ndax nee na keroog bu mu koy seetaan moom il avait les larmes aux yeux.
Dama ni ñoom ñëpp, Abass Fall, Thioro Mbacké, ka ca topp.
Fadilou Keita également def na sortie.
Fadilou Keita Dañuy yab askan wi.
Nee na comprendre pourquoi le second veut devenir le premier.
Penda, loolu ñoom dañuy yab askan wi, dañuy yabaate askan, dañuy yab askan wi, teguñu fenn askan wi, parce que dañ leen jox réew, dañu gagné. Coalition Diomaye Président moo présenté programme, présenté projet. Projet boobu ñu présenté, dañ ne pour askan wi, dañ leen di génne ci situation bi ñu nekk. Chômage bi dañ koy dindi, xiif bi dañ ko fiy jëlee, mar bi dañ ko fiy jëlee, buñ ko fi mënul jëlee ñu wàññi ko. Loolu lañ leen falee, di leen xaar, laaj leen bilan ba pare jox leen ay salaire. Salaire contribuable yi la ñuy fay Thioro Mbacké moomu. Biñ koy fay, fay ñu ko pour mu bëgg Ousmane Sonko de, fay ñu ko pour mu topp Ousmane Sonko di raxas ay dàllam de. Bi ñuy fay Ousmane Sonko poste premier ministre am bi, dañ koy fay parce que Sénégal, poste premier ministre Sénégal la de, pour des résultats moo tax ñu fal leen. Gis nga question yooyu ñeneen la war. Gis nga ñi daanu nii, question politique, xam nga ñan la jig? Mooy ñiy ut pouvoir, mooy ñi nekk ci biti di ut pouvoir. Mais ñi dañ leen fal 5 ans, li ñu sekk ak ñoom mooy résultat ak bilan. Seen problème ak seen coow suñ yoon nekku si. Su leen neexee nañ coow 5 ans, su leen neexee nañu rayante seen biir kër 5 ans, mais quand même képp koo xam ne ni am nga honneur, am nga dignité, coono askan wi, ñi feebar ci hôpital yi, ñi am problème, ñi lekkul, ñi naanul, ñi tabaski bi téye, ñi nga xam ni problème avance tabaski bi, salaire yi ñu dagg, mooy travailleurs yi ñu wàccee seeni liggéeyukaay, ñi amul fu ñu fajoo dem, ñi scanner amul fii, manqué wul hôpital, ñi amuñu ndox, mais ñooñu ñoom seen wàllu bopp ñoo am problème. Question yooyu lañ leen di laaj. Le président de la République, bilan lañ ko laaj. Question partem ak question niñ ko falee, tourné nañu page bi. Parrainage ak ku joxe woon liste, ku joxe woon visa, di ko waxaat sénégalais, di ko nettaliwaat sénégalais yépp. Sénégalais yi la ñàkk wekk, sénégalais yi la ñàkk yëg, sénégalais yi la.
Ah mais président Mais xam nga tamit président ci sortem bi dafa ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di nekkam ci Pastef, li mu ci contribuer également, texte yu mu ci xaatim.
ñàkk xam situation.
Est-ce que du lu nu mel moo waral ak tamit li nga xamante ni moom moo di taxawaayam ci coalition Diomaye Faye, ni moom ci tënk du leen war parce que dañ fi nekkoon, donc gisul ñu war a mun a accéder au pouvoir pare ñu war a gouverner sans ñoom? Est-ce que du lu nu mel moo tax tamit ñoom cadre Pastef yi à travers Abass Fall ñu indi ñoom it ab ay éclairage?
Dama ne xam nga ban éclairage moo mu am solo? Mooy ñoom Abass Fall ak ñoom Ousmane Sonko, bi ñu demee ba xam ne ni président de la République yoon bi mu jël du yoon bi, nekkul ci programme bi, nekkul ci projet bi, honneur ak dignité mooy ñu démissionner, bàyyi ko ak pouvoir bi. Mais mënoo nekk ci pouvoir bi di fayeeku ci pouvoir bi.
Mais lu ñu koy bàyyi ak loo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ko bokk.
Mais est-ce que léegi ñoom Sénégal ñoo leen ko jox? Li ñu moom Sénégal leen ko jox. Est-ce que bi ñu dañ ñëw ci Sénégalais yi ne leen ñoom kaay leen ñu jël li bi ñuy jëli ci Sénégal, loolu la ñu wax Sénégalais bi ñuy campagne laa wax? Loolu lañ, est-ce que loolu la ñu wax Sénégalais bi ñuy wër? Lan la ñu wax Sénégalais? Appel candidature la ñu wax Sénégalais? Rationalisation des dépenses la ñu wax Sénégalais yi? Dindi renégociation des contrats la ñu wax Sénégalais yi? Lan la ñu wax Sénégalais? Jub, jubal, jubbanti. Est-ce que loolu la ñu wax Sénégalais? Seen xeex bi, est-ce que loolu la ñu santoon Sénégalais? Lii moo taxoon 85 sept personnes décédées. 87 personnes yi décédées, lan lañ leen waxoon? Dañ ñoo complot, suñ ñëwee dinañ abroger loi amnistie. Li ñuy xuloo, est-ce que pour ñu abroger loi amnistie bi la?
Li ñuy xuloo, est-ce que pour ñu rationaliser dépenses yi la? Li ñuy xuloo, est-ce que pour ñu yokk pouvoir d'achat bi la? Li ñuy xuloo pour lan la? Yow, askan wi fal na leen, ñu jënd ay oto 50 millions, faale wuñ leen. Askan wi fal na leen, ñu ñëw di jël ay jet privé. Askan wi fal na leen, ñuy fayeeku ña plus de, boo cumuler seen salaire, ay PCA yi comme ñoom Fadilou Keita. Te Fadilou Keita, chantier yi mu fekk eggale wu ci dara. CDC, lan nga gis bi ñu fi jógee ba léegi mu bougé? C'est-à-dire foofu la ñu leen di xaar. Li ñuy wax nii, ñoom sant ñu leen ko. Xam nga ñoom lan lañ leen sant? Santé bi fu mu toll, éducation bi fu mu toll, nawet bi ñu jëm suba, est-ce que dina Touba ndox mi dina fa nekkaat?
Waaw, lu ni mel ne comme le PM mu ngi waajal sortie pour bu def bilan ci 2 ans, peut-être lu ni mel dina la ci indil ay tontu.
Wala déggoo li ma la wax, dama xam nga soxlawul sax ñuy xaar lu ñu mel ak ndax bilan wu Ousmane Sonko, parce que daf ko amul.
Ah, le PM amul bilan ci 2 ans.
Non, bilan wu Ousmane Sonko ci Karim nee na ñaari kii la si lan la ci inauguré? Siège wu Pastef la lañ fi wane fu lu mu inauguré.
Ne lañ ko déglu rek.
Ñaata manifestation la Ousmane Sonko def yow mu wax ak askan wi yëpp? C'est des cadres rencontre politiques.
Mais su waxee di nga gën a comprendre li mu fi def.
Non, pas du tout.
Nañu xaar rek.
Lu ñu amatuñu lu ñuy xaar.
Mais sur le plan politique.
Amatuñ, gis nga.
Est-ce que tamit Est-ce que tamit le PM dafay utaale tribune bu mu ñëwee tontu sortie bu président Diomaye?
sur le plan étatique. Mais loolu moo jaarul yoon. C'est ça qui est anormal. Ousmane Sonko bii moo taxawoon naan politiciens yi rupture, politiciens yi dañu yàq réew mi, système bi dañ koy changer, dañ koy soppi. Ousmane Sonko bii du moom mooy utiliser tribune politique yi. Gis nga le courage de Ousmane. Man bokkuma ci ñi naan Ousmane Sonko warul bokk ci. Man, pour man, Ousmane Sonko, le débat sur la participation des élections de Ousmane, pour man dañ ko war a fermer. Ousmane dafa war a bokk. Ñëpp, képp koo xam ne daanaka Ousmane warul bokk ci élection yi, pour man da nga ko war a bàyyi. Ousmane dafa war a bokk parce que bu bokkee dañ koy gagner. Parce que mënuloo bañ a participer Ousmane Sonko ci élection yi ba pare taxaw ne Ousmane Sonko tekkiwu fi dara. Loolu mënul nekk. Il faut que ñu dem ak moom ci urne yi. La vérité, c'est les urnes. Xam nga Macky Sall am na bilan bu nekk, def na ko fi. Lu ne tabax na ko fi, lu ne def na ko fi. Mais bi ñu demee ci urne yi, Sénégalais dañ ko fi jëlee. Ousmane Sonko mi, 2 ans, mathématiquement mënatu fi gagné waat ay élections. Pastef, mathématiquement mënuñu fi gagné ay élections.
Ah, waaye Macky Sall kenn jëlee ko fi de. Amadou Ba moo.
Waaw, non, xam nga, mais Waaw, xam nga dama ne la mais lan la ko Sénégalais Non, xam nga ñaari, dama ne ñaari élection yi mu jiital, xam nga dem na amul majorité locale yi, mu perte ay localité présidentielles yi, Sénégalais yi ne ko bëgguñu troisième mandat.
moom lañ tegoon. Macky moom pertagul ay élection.
Xam nga courage boobu Macky Sall taxaw, ñu ne ko bëgguñu troisième mandat, mu renoncé dem. Gis nga courage boobu Macky Sall def rek, c'est à saluer. Tey, aujourd'hui, Ousmane Sonko, courage boobu la war a jàng ci Macky Sall, mooy man maa fal Jomaay, yow yaa fal Jomaay, mais war nga mën a fal sa bopp. Nga fal nit ba pare ragal dem uti ci pour fal sa bopp, kon wóoluwoo sa bopp. Yow yaa ko fal, yaa ko joxoñ, yow yaa ko fekk ngeen ne xamul dara, amul woon dara, sikkim bi sax mënu ko woon wat, mais ngeen fal ko ci 10 jours, xaw ma si ñaata ñaata weer. Mais bu dee waa ji tëna leen, ngeen ba fa li mu yor yëpp.
Moo tax Cheikh Thioro Mbacké ni Diomaye dafa war a tuub li mu wax. Ndax Ousmane Sonko da ko fal, da ko defal li mu defalul kenn.
Non, dégg xam nga, dégg lu ma dama ne Jomaay, Ousmane Sonko, Jomaay li mu defal Ousmane Sonko tamit, su dee dañuy wax rek te Yàlla tax, kenn defalu am li mu ko defal, kenn defalu ko ko. Parce que su neexoon Jomaay dafay abroger loi bi.
Kon ku war a tuubal moroom?
Xam nga kan moo war a topp Jomaay mooy ci mu dëgër? Muy Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñëpp war a ngooyante. Gis nga le débat entre Jomaay ak Ousmane Sonko waruñu tàkkaliku. Ñoom ñaar, kenn ku ne da nga amal njëriñ sa morom, kenn ku ne da nga téyel sa morom secret, kenn ku nekk da nga sacrifié wu pour sa morom. Parce que Pastef du Ousmane Sonko, du Jomaay moo yàq seen këpp seen yalwaan de. Ousmane Sonko moo këpp seen yalwaan.
Diomaye tamit nee na Ousmane Sonko du révolutionnaire, gëmul messianisme.
Xam nga, déggoo li ma dama ne yaa ngi may dugalaat ci seen débat bu inutile boobu. Gis nga ñoom ñaar seen débat boobu ak seen xuloo boobu, ça profite à l'opposition. Su ma déggee ñi naan ça ne profite pas à l'opposition, damay def ay ree, dama naan ñooñu fu ñu jàngee politique. Parce que sur les 5 ans, du histoire bi la ñuy présenter Sénégalais. Sur les 5 ans, bilan la ñu war a présenter Sénégalais.